Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey nag ma amaan mbégte dalalaat délégué Amar, ñu fas yéene nag sekk waxtaan événement yi nga xam ne jot na fee passé, coow li nga xam ne jot na fee am. Umpale woo leen ni njàpp ba muy dugg biir Ramadan fële la ko duggee ca Gambie. Boobaak léegi nag amuñu woon jot ngir am délégué Amar ndax mu ngi woon ci tournée yi. Dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu door waxtaan bi. Délégué, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay aji, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral, di ñaan Yàlla naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko ba ànd ko ñun taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanee këru tarixa diine yépp, di ñaan sunu borom yàggal leen te nu wér. Bépp kilifa diine, di nuyu waa àdduna, di nuyu Sénégal, di baal ñëpp àq te di leen baal àq te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu, di la nuyu yow aji, di nuyu Mass Dakar Live, di nuyu équipe Dakar Live bi yëpp. Jaa ngeen jëf.
Alors dañ koy dooree ak tournée yi nga xam ne Wally Seck amal na ko ci décembre bi, ñetti fanu Gambie, Mali, Tamba, te yépp délégué Amar yaa ngi woon ci convoi bi, bokkoon ci tournée yi. Tey lan nga mën a baaxee rek sénégalais ci tournée yi nga xam ne Wally Seck mi ngi ko doon amal?
Waaw, mais sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw def nañ ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm te benn jafe-jafe amul. Dugg nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di santaat Yàlla bu wér a wér, di ñaan Yàlla déwén ni ñu ko defee ñu def lu ko gën a raw ci barkeb Serigne Saliou. Tey incha Allah noonu lay demee.
D'accord.
Tournée yi amuñu ci lu dul mbégte, ndax ku nekk yaa ngi doon ñaan Yàlla sunu borom defal ñu tawféex ñu dem ci tournée yi toj bépp raison bu ñu dem, te Yàlla dogal na ne noonu ñu ko doon xalaatee noonu la amee. Dem nañ ko ci jàmm, dem nañ Gambie def fa 5 jours, jóge Gambie yaakaar naa ne dem fële di Mbour, jóge Mbour ñëwaat Dakar tëgg ko, jóge Dakar demaat Thiès tëgg ko. Biñ jógee Thiès dañoo dem Tamba, biñ jógee Tamba dañoo dem Kaay. Kaay nag mu ngi bokk ci Mali. Donc ñu jeexal yëpp ci alhamdulilahi rabbil alamin. Gisuma ci daal benn jafe-jafe boo xam ne am nañ ko ci. Loolu tawféex rek at ndam.
D'accord. Bi ngeen demee Mali, parce que Gambie moom demoon ngeen fa, demati fa, fii nii ci Sénégal tamit miin nañu ko. Bi ngeen demee Mali, gis beneen public boo xamante ni ràññee woo leen ko woon.
Waaw, bi ñu duggee Mali sama xel dafa dem ca Bercy bu Sidiki Diabaté ba bi Maliens yi doon wax Waly Waly Waly, ñu ni Mali Mali Mali. Far Yàlla dogal ci décembre bi ñu dem Mali toj ko, Malien yëpp génn. Yaakaar naa foo sànni mbattu mu takk. Mass Dakar Live ma nga foon, gis na image yi. Donc mu nekk image boo xam ne bu exceptionnel la, boo xam ne lu doy waar la. Mbooloo Mali bi kenn musuma gëm ne Wally, Malien yi xamuñu li Wally di wax, waaye bëggeel gi nu am ci Wally ak cofeel gi dafa jéggi dayoo. Hôtel bi dafa feesoon dell, ñëpp Maliens yi ku nekk bëgg a gis Wally pour bëgg a photo woon moom. Donc lu doy waar la daal, loo xam ne nit mënuñu koo nettali. Yaakaar naa su yeneen image yi génnee, moo xam ci Loraas mi nga xam ne doon na tourné at Dakar Live, di ngeen xam ne Maliens yi bëgg nañ Wally de. Waaw, bëgg nañ Wally torop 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 torop. Waxuma la biir Mali sax, waaye ci frontières yi rek nga xam ne ay homme de tenue lañ, di homme de tenue yoo xam ne duñu ay sénégalais, ay maliens lañ at lu mu mën di doon. Da ngay gis bu oto Wally ñëwee sax, ndeysaan, cër gi ñu jox Wally ak délégation bi Wally àndal, dañ leen di bàyyi ñu jàll ci jàmm, duñ leen téye, duñ leen tardel. Donc kon Wally lu yéemee la daal, lu doy waar la. Affaire bi kenn mënu koo nettali daal.
Am na beneen leçon boo xam ne yéen ñi ànd ak moom tiire ngeen ko ci?
Am nañ.
Am na leçon boo leen.
Waaw, man li ma ci jàngat mooy Wally daal, Yàlla dimbali na ko ba boo àndeet moom suñu borom dina la cërale, parce que boo àndeet Wally doo tardé ci yoon bi, doo am fitna, dangay am mbégte ba keroog nga yegg fi nga jëm. Man loolu jàng naa ko ci. Te it homme de tenue ñoo gën a jox Wally respect que ñun. Da ngay gis respect bi ñuy jox Wally ak cër bi ñuy jox Wally ak gëdd bi ñuy jox Wally. Dañ koy arrêté bu ñu xoolee muy Wally, duñ ko bëgg a tardel. Loolu fierté la pour sénégalais. Doomu Sénégal génn réewam dem ci beneen réew, ñooñu gën ñu koo bëgg. Loolu fierté la pour ñun. Loolu daal jàngat naa ko ci moom.
Am na bilan boo xam ne def nga ko ci tournée Wally Seck bi?
Waaw, bëri na nag. Bilan bi moom kenn mënu ko natt, parce que tournée bi moom xaalis moo ci dem nag de. Aji, boo xoolee oto yi topp Wally du oto yu ndaw. Te plus de six oto yoo xam ne yëpp ay 4x4 la. Fu nekk nga diggante Sénégal ba Mali, yaakaar naa ne sol nañ aller bi rek, sol nañ cinq fois plein. Aller bi rek sol nañ cinq fois plein, boole ko autoroute yi. Donc bit xaalis daal la génn na ci quoi. Budget la bu doy waar, bu yéemee.
D'accord.
Aller bi rek laa wax pour Mali de, Gambie ñëwagul, Tamba yooyu ñëwagul. Bi ñu dem Mali rek sol nañ cinq fois plein.
Kon loolu xaalis la, koppar la. Te oto yi moom, macha Allah, oto yuy consommé la. Donc te retour bi ñëwagul. Donc Budget bu doy waar moo ci dugg, bu yéemee.
C'est très important.
Te Wally ndeysaan fu mu taxaw génne xaalis jox ñi koy topp. Donc loolu budget la, kenn mënu ko natt. Man boog mënu ma ko natt.
Tey boo amoon maanaam leçon boo xam ne moom nga ciy tiiraloo Wally Seck ci beneen public boo xamante ni gisaat na ko, muy public gu Mali, parce que gis nañu benn waay boo xam ne maa ngi ko seetaane si Dakar Live, bi mu yéegee ci scène bi, tànk bi dafa dagg, am gaañu bu metti boo xamante ne gaañu. Beneen public boobu nga xam ne Wally Seck gisaat na ko, bokkul ak public bi nga xamante ne ràññee woon na ko di ko ci gis, est-ce que amul leçon yoo xam ne war na ko ci tirer?
Waaw, Wally moom lu ñëw ci moom rek da koy jàngal. Parce que su ma jumul, seen naataango Mass Dakar Live am na question bu am solo bu mu ko posé, mu ni ko da nga daan wax ci sa musique naan sa musique dem na ba jéggi frontière yi, tey wane nga ko. Donc Mali bi rek wane na ne Wally musique am moom romb na frontière u Afrique. Waaw, romb na frontière u Afrique. Daa jàpp naa ne tey Mali ni ñu tertoo Wally, Mali ni ñu def ma Wally, tey it Mali demuñu foon ngir concert carrément, concert folo woon rek ñu dem foofu pour Waaw, festival pour ko kii rek, mais demaguñ fa carrément.
Festival.
Te festival bi gis nga ni mu mel. Buñ jëlee décision pour dem Mali carrément carrément, ah, su ma jumul jafe-jafe dina am foofu.
Kon loolu bokk na ci ay projet Wally Seck.
Waaw, projet, yeneen i projet sax, yeneen i projet Mali. Wally projet yi ma bëgg mu dënmal ko fi mu toll nii mooy wër Afrique. Te incha Allah ci loolu dina ko def. Su ma jumul, le 12 ñu ngi dem Mali, ñu ngi dem fin Guinée. Waaw, donc kon muy commencé wër Afrique, ah voilà.
D'accord, am na solo. Bu ko defee mu mën a génn ci territoire u Sénégal yi, mën a gën a jaay boppam, parce que tamit loolu dina bokk ci fierté Sénégal.
Li Wally li Wally waxoon at DJ boobu su nekk kalan ku sawaru doo ko topp, xaw ma ku la dëgg la de.
Ku njaxlaful
doo ko topp, dëgg la de. Damaa xam ne diggante kaay at Mali, xam nga yéen Sénégal mosu leen a dégg turu kaay.
Dafa am coono yoo xam ne daj ngeen ko ci.
Oui, bu metti sax.
Yoon bi.
Bu metti, bu metti, affaire yi coono la. 800 kilomètres. 800 kilomètres nga dawal ko aller retour, ñaari 800 kilomètres Wally dawal ko aller retour. Waaye loolu ku dul góor mënoo ko waaye. 800 kilomètres laa la wax, aller retour, ñaari ba diggante Mali Sénégal 800 kilomètres la. Wally dawal ko aller ak retour man moom. Loolu ku dul góor Yàlla mënoo ko. Kon ku njaf la xut doo ko topp, dëgg la.
Dëgg la, parce que yoonu Mali bi gis nañu bi la Mass di jël, yow ak Wally yéen a toogoon, yaakaar naa ni yaa doon dawal oto bi.
Waaw, boobu bi ñu demee ba ci hôtel bi la mu bëggaare otoom pour xam nga pour ñu dem ci soirée bi, sama oto la yëg pour ñu dem ci soirée bi. Donc mu nekk loo xam ne lu rafet la ci biir Mali. Waa Mali tamit apprécier ko, dugg si biir Wally Mali dañuy xam ne kii du ku ndaw. Ndax déjà rek dugg si bi maa ngi dégg benn Malien ne kii artiste du artiste bu ndaw, parce que boo xoolee oto yi ko topp rek da nga xam ne kii du ku ndaw. Kon réewam jox nañ ko cër. Beneen bi may lancer message, il faut état bi fi war a ñëw xam gëdd bi Wally am, cër bi Wally am, ñu jox ko ko.
Artiste su Sénégal yi.
Waaw. Non, Wally laa la wax man, goo xawma beneen artiste, artiste yi mérité wuñ loolu. Li ma wér ba wér mooy cër bi Wally am dañ ko war a xam. Wally toll na foo xam ne tey bu ñuy fu mu mën di dem ci Sénégal, ci région yi, dañ ko war a jox motard bu koy topp pour gën a yokk sécurité.
Ah mais loolu Wally mën na ko demander su ko
Non, pas demander, loolu dañ ko war a jox. Gis nga su art yeneen artistes yi nekk ci yeneen réew yëpp, seen état bi dañ leen di jox cër bu yéemee boo xam ne tey bu artiste boobu du génn, dañ koy gën a renforcer sécurité, parce que kooku patrimoine la ci biir réewam ba mu nekk. Kon il est temps ñu jox ko Wally. Xaw ma nag ban président moo war a ñëw, waaye incha Allah bu ñëwee ba toog, les message bi ma koy njëkk a sërëxal moom, roof ko koy pexe moom mooy loolu.
D'accord, dañuy ñëw ci spectacle yi nga xam ne jotoon naa am Gambie. Gis nañu spectacle yi fa jot a am ak ay Waaw.
Gars yi jox nañ la café de. Café Touba, xam nga fii moom këru murid la.
Kër murid la, waaw. Spectacle yi nga xam ne moom moo amoon foofu ci Gambie, mu nekkoon spectacle yu ama am solo. Alors présentation yi nga xam ne ay fecckatu Wally Seck def nañ ko fa, ku ci mel ni njàpp dinaa ñëw ci moom, spectacle yi.
Waaw, xam nga Gambien yi moom dañoo bëgg a Wally, bëgg a Wally ba gën koo bëgg Sénégalais yi. Tey jii yaakaar naa ne cofeel bi nu am ci Wally, man mënu ma ko natt. Xam naa ne moom Gambien yi kenn du dong leen gën a bëgg Wally ci àdduna muy Délégué Amara. Waaye bu weesoo loolu, kenn ku leen gën a bëgg Wally man gisuma ko, parce que jox nañ cëru, maanaam bisu Wally yi jox nañ ko cër. Jox gi cër mooy son yi neex na, lumière yi rafet na, Gambien yi di génn nañu, doomu président yi génn nañ baal si Wally, kenn desul, kenn desul.
Waaw, ndax mbooloo bu takku.
Mënoo ko natt, mënoo ko natt. Loolu Gambien yi sax nee nañ kenn mësul def lu mel nii biir Gambie. Wayal mag ñi, wayal xale yi, loolu Wally doo nga ko am biir Gambie. Wayal mag ñi, wayal xale yi, loolu kenn amu ko ku dul Wally. Am na nag ay artistes yu fay jéem a dem di sërëxul, di roof ay pexe, mais seen pexe yooyu du jàll.
Voilà.
Ñoom loolu la ñu wax, benn événement lañ am, muy événement Wally.
Donc ñoom loolu la ñu wax, Gambien yi. Année bi, at ba at, benn événement la ñu am, muy événement Wally. Yeneen événement yi fay ñëw yëpp yeneen yeneen événement yi fay ñëw yëpp, maire yu màgget yee fay dem te amuñu pexe.
Te am na yeneen artistes yu fay dem, ku mel ni Pape Diouf, ku mel ni Assane D'accord, c'est important. Alors spectacle yi foofu la.
Nee na benn fête la ñu am, benn événement la ñu am, muy événement Wally, muy décembre bi. 10 at la nag ci ren ba ko Wally da lay defal léegi, 10 at ci ren.
Te chaque année mu réussir.
Te chaque année mu réussir.
C'est important.
Te noonu lay jàppoo incha Allah, ndax ñoom ñoo bëgg Wally.
D'accord.
Avant que Wally di leen bëgg, ñoom ñoo bëgg Wally ba pare. Wally xam cër bi ko Gambien yi jox, mu delloo leen ko.
D'accord.
Kon ñoo ngi leen di sant ñoom Gambien yëpp ak Gambien yi, bàyyiwuñu kenn kenn, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Parce que benn Gambien moo ni ma heure bu Wally di ñëw Gambie, suñ koom-koomu réew day yokk, dañuy gis suñ bopp. Parce que ferry bi day dox. Nuñ koy waxatee?
Féeri bi nga bëgg a
Ferry bi waaw, mooy liñ traversé day dox, dañuy gis suñ bopp ci ferry bi, nit ñi dañuy bëri, dañuy liggéey, xaalis bi day dugg, koom-koom day dugg biir Gambie. Waa léegi kuy dem réewu jàmbur di dugal alal ju toll noonu, waa sa réew moom kon naka lay def? Ñëwaguñ ci Grand Théâtre, mais bu ñu ñëwee ci Grand Théâtre bi dinaa la leeral.
Dina ci ñëw baal.
Voilà. Waa léegi kuy dem Gambie di leen jox alal, di leen dugalal koom-koom ci seen réew, ndax day yokk, ndax loolu day yokk koom-koomu réew mi. Ndax dégg naa waa ji ne ferry bi bu Wally di ñëw, li muy liggéey doo ko liggéey ba at ba at la koy liggéey, muy bu fi Wally di ñëw. Kon loolu mbégte la.
C'est important.
C'est important. Am déet? Ticket yi, essence yi, gasoil yi, ndox yi li ñuy jaay, kenn mënu ko wax daal. Aji nañ avance, ndax buñ ko dee wax duñ fi jóge.
Duñ fi jóge, waaw. Ñu ñëw ci, parce que Gambie boobu la njàpp duggee biir Faramareen.
Waaw.
Biir Ramdan. Alors moment yooyu mu duggee, am na benn polémique boo xam ne peut-être defoon na ko ci réew mi, parce que bi mu ñëwee ne dafay bokk, Wally dafa am lu mu ci joué, dafa dar gémmiñam ne ko na laaj Amady Badiane.
Waaw, parce que
Amady nangul ko. Noonu mu duggee ci biir groupe bi.
Waaw, xam nga yàgg naa leen wax ne leen Ramdan dafa am yoon. Amady Badiane moo géré seenu Ramdan, waaye ginnaaw noonte Wally mooy patron, Wally bu fay jël benn décision ci kaw scène bi, da ci laaj Amady Badiane, bu ko d'accord mu def ko, bu ko d'accord nag ñu waxtaanee ko ñoom ñaar. Ndax Wally képp ku muy liggéeyal jox na la cër bi nga moom, jox na la sa wàccuwaay ba mu mat sëkk sëkk sëkk, du jéggi cëru jàmbur di dem di def leneen, ndax respecté gum leen jox. Bi njàpp ñëwee wax ko, dañu ko nag ginnaaw Amady mooy borom scène bi, man moom a bokk fii, moom bu la fi bàyyee rek nga commencé. Amady bi mu ñëwee li mu ko wax dégg ngeen ko, xam naa la feccal mooy bokk nga waa lu ci waay man ku mu naqari nga kalaamee Yàlla wala nga màtt sa bakkan, ndax lii am am na ba pare. Am déet? Décision bi jóge na ci son excellence président Wally Seck dem ci monsieur le ministre Amady Badiane, mu validé ko. Am déet? Contrat njàpp ñu jël ko validé ko, où est le problème?
D'accord.
Amut ngaañ loolu sama aji.
Mais tey ni mu ko defee, ñu bëri dañu ne tey moom Wally Seck, loolu nga xam ne def na ko, ñoom xamoon nañu ko, dafa nekk loo xam ne lu ñëw lu ñu préparé woon quand même.
Waaw, moo tey préparé ko. Waaw, yi xew ba xew daal, njàpp ñëw na day fecc far fos. Nit mënu ci dara.
Mais lu tax mu def ko mel ni comme benn innocent boo xamante ne xamul woon lan moo xew, te ñëpp wax nañu ne lu mu préparé la?
Loolu yéen a ko xalaat, yéen ñi question ne loolu at ñi ko wax, ñoom ñoo xalaat ne Wally lu mu préparé woon la wala nangam nangam, waaye moom xam na, ñeneen ñi xam nañ.
Mais ñëpp li ñu gis mooy que Wally Seck maanaam dafa def comme si que xamul woon li xew, te loolu lu ñu présenté la, parce que tey bu fekkee ni njàpp dafa ñëw.
Wally xamul li xew de, Wally xamul li xew de, njàpp moo ñëw.
Mais est-ce que du
Déglu rek, déglu rek, déedéet, njàpp daa nekk ci benn bërëb, ñu ko fay toroxal, joxuñu ko cëram, mu ñëw kaw seenu baayam, baayam teral ko, ay mbokki baayam teral ko, jox ko njëgu ndékki li ñu waroon a ndékkee. Déglu rek, may ma expliqué la rek. Njàpp moo ñëw suñu kaw seen vogue joytu ne kër ga mu ne dañ koy toroxal, joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan. Waaw, déglu ma wax la rek, déglu rek. Joxuñu ko lekk, joxuñu ko mu naan. Wally teral ko, ay rakk ay, déglu ma rek, baayam teral ko, ay rakki baayam ak xariti baayam teral ko, sunu desu ndékki yéen waroon a ndékki jee ci saf ñu jox ko ko. Njàpp yónnee ko Kaolack, commencé tabax néegu yaayam ak néegu baayam, xam ne fii mooy mbir mi. Mu dem ñibbi, ñooñu toroxal ko, ndax foofu ku ñëw ko seen Wally rek boo ñibbee ñooñu toroxal la, ndax bëgguñu Wally. Bi mu xëyaatee mu ñëwaat, ñu tollantiwaat ko. Waa léegi bu defee demande, jël CV bind ko ba ni mu ko war a bindee, jaarale ko fi mu ko war a jaar, dugal ko ci sunu entreprise. Waaw, mais su ministre bi xoolee xam ne CV bi baax na, war nañ koo mën a jël mu liggéey, jox ko président, président xool ko xam ne CV bi baax na, war nañ ko mën a jël mu liggéey, mu waxtaan ci ministre Amady Badiane, Amady Badiane xool, ñu valider CV lu ci waay man.
Mais ñëpp wax nañ ne Wally Seck maanaam moo xëcc Moo xëcc.
Xam nga Waly gisul leen ko mu ni mbàcc déglu rek, déedéet, déedéet,
déedéet. Da ko doon woo ci suuf pour jëlee ko suba teel indi ko biir Ramdan.
Barke Serigne Saliou Mbacke amut. Wallaahi Waly amul jot, déglu ma wax la rek, dina ma wax la, Waly amul jot di woo ma Samba wala di woo ma Demba. Ñoom ñoo gis ne fii mooy mbir mi, ñu ñëwal fi seen bopp. Xam ne fële ay pexe kese la te seen pexe yi antuwut. Mu ñëw fi nga xam ne mooy mbir mi. Loolu la rek.
Mais lii yëpp dañ ko def pour guerre quand même, parce que.
Amuñu jotu guerre. Man déggoo li ma la wax, Waly amul seen, déglu rek. Non, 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 Ramdaan amuñu jotu ñeneen, Faramaaren amuñu jotu ñeneen. Man mi nga xam ne maay bàyyi seen label yooyu sax awma seen jot. Aji nag bul wax waxu guerre. Guerre da ngay geeral ñi nga war a geeral, ñun duñ seen morom te tolloowuñ ak ñoom.
Mais Ramdan lan lay doyee njàpp?
Li mu koy doyee ma ngay fecc di.
Parce que ku mel ni Armand Ndiaye mi ngi fa.
Fecc boobu nu mu tudd?
Ku mel ni Awa Baba.
Ñuruxu ñuruxul fecc ba njàpp bi nu mu tudd? Déedéet, ni muy def tànk boobu rek mel ne handicapé bi fecc.
Salsa lay def xaw ma lëmbal moom am na lu mu ciy def daal.
Déedéet, du ci biir bi de. Juburu am na noonu koy wooyee noonu quoi.
D'accord.
Attends, je te demande le petit petit xam na ko quoi. Vas-y.
D'accord, mais tey groupe bu mel ni Ramdan su amee ku mel ni Awa Banaya, am ku mel ni Armand Ndiaye.
Ku nekk rôle ba muy def.
Lan lay doyee ku mel ni njàpp mi nga xam ne icône la woon fi mu nekk.
Mais aji, loolu nag du question quoi. Aji, li ñuy doyee njàpp dafa ñëw liggéey si.
Lan la koy doyee?
Te Waly entreprise la yor, xolam yaatu na, képp ku ñëw daan si doole ngir te Yàlla tax wax fi sàbb lillaahi, Waly da lay dimbali.
Mais li Sénégalais gis mooy néewal doole Sidi Diop moo tax Wally Seck def.
Amuñu jotam Jotam bay néewal doole moom. Ñun ñu ngi nii Gàmbi lañ nekkoon, def fa 3 jours, feesal ko ba mu fees dell. Moom ñu ngi ko bàyyi fii ci Thiès ci camp Sapeur bi, mënu koo feesal, muy tappale naan day jéem a daanoot yooyu. Bu leen ñu aji bu bàyyi leen.
Camp Sapeur ba kat am na ay nit bari nañu fa nekkoon.
Yow ñu jox la camp Sapeur mënoo koo feesal, di diir mbagg koo xamante ne nii que yow man mii leer na ma ne bu ma woote woon concert rek pour man ma way ko rek dina fees.
Ñun ñoo ngi fa woon.
Bàyyi leen di tudd Sidy Diop, di tudd ay kii waay, di ko boole ci suñu émission, di leen may tuuti succès. Et puis seen affaire boobu après ñuy indi ci ay.
D'accord, loolu dinañ si ñëw. Mais tey le fait que Wally Seck mel ni ko effacé wu si mbir mi, mel ni ku soxlawul njàpp, ndax ni mu ko waxee ñu bëri dañu jàpp que ni dafa effacé wu ci mbir mi te moom moo ko tëgg, mel ni comme si que moom yëgul li xew.
Waaye Man maa lay posé question tey.
Ndax seen Wally Seck kenn du fa ñëw te yëgul.
Yow da nga gis Wally yëkkati téléphone am ne woo leen njàpp mu ñëw?
Ah, loolu la ñu wax de.
Non, du waxuma loolu la ñu wax de.
Moo ko
Ñi ko wax noonu dañ laa wan preuve. Wanuñu la preuve de, ay waxi kese la. Te ñooñu di wax ñëpp waxuñu dëgg. Waly amul jotu woo ma Samba, amul jotu woo ma Demba. Aji bi njàpp di ñëw, yéen ñëpp ko gis ci internet bi. Moo jekk saa ñëw ci kaw scène bi def demande ne dafa bëgg oto. Bi mu waxee loolu ba dem ñibbi këram, waa këram dàq ko, ne ko fii ku jóge kër Waly boo ñëwaatee ci kër gi ñu dàq la. Ndax ñun wax wax ju ñaaw joo xamante ne nii que ruus na sax di ko waxaat ci émission wala dara. Waa léegi njàpp buñ ko dàqee toroxal ko, du delluwaat fi nga xam ne fa la demoon bañ tax ñu toroxal ko. Bi mu ñëwee wax ko fa, dañ ko dimbali, xam ne fii nag fii ku fi ñëw jooytu ñun dimbali la.
Mais jàpp moo def li tax ñu toroxal ko quand même.
Lan la def?
Ñëw ci seenu Wally Seck.
Amul droit dem seen Waly. Armand Ndiaye da nga koy gis muy dem ci seenu Pape Diouf.
Ah, bokkul.
Déedéet, déglu ma rek, Papa Ndiaye coppet ak ñooñu noonu da nga leen gis ñuy jógee ci Sidi, ci Youssou Ndour di ñëw ci Waly. Est-ce que bañ ñibbee kër Sidi Diop, kër Youssou Ndour, Youssou Ndour dàq na leen? Dàqu leen, parce que xam nañ ne aar bi ñëpp ko bokk. Yaatal la. Mais ñoom picc mu jógee kër seen kër goor ñëw ci kër waa rek ñu dàq la. Parce que soxor, xolu keñaan gi ñu am ci ñoom.
D'accord.
Loolu la.
Ban avancement la am ci njàpp tey mu ñëw biir Ramdan?
Gis nga ko kat, am na avancement at yokkute, ndax heure bu fecc baa ngi ni nu mu tudd lii dafa neex, lii day feexal xol. Aji yaa ngi nii di ko déglu di ree. Lii la ñuy soxla ci artiste. Lii la ñuy soxla ci koo xam ne tey boo yéegee ci kaw seen public bi yuuxu, loolu day motiver gars yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw seen bi, day yokk doole ñi nga xam ne ñooy tëggkat yi at artiste bi. Waaye artiste boo xam ne boo yéegee ñëpp nekk ñëpp noppi, loolu baaxul ci artiste. Te et puis waxoon naa ne wax bu am solo te bàyyi woo leen ko xel. Keroog bi njàpp demee Kaolack yóbbu bëy wi, ngeen ñëw fii Dakar laay fi jël ma lu ma leen wax, bëy wi baaxul ci Sidi Diop, baax na ci njàpp mais baaxul ci Sidi Diop. Fii ak jamono Sidi Diop moomu day fay, waaye njàpp day am coow. Wax naa ko wala waxuma ko? Le problème.
D'accord, c'est très important. Alors ngir ñu passé foofu, wax nga ni tey njàpp peut-être am na avancement boo xamante ni gis nga ko ci liggéeyam, mais tey ku xam njàpp bi muy nekk ci Sidi Diop da doon fecc depuis soirée bi commencé ba muy jeex. Léegi ñu dem ba njàpp benn benn morceau lay fecc.
Et puis booy bi nekk kër Sidi Diop di fa fecc, est-ce que xam nga ne élément njàpp la? Style njàpp sax la yor. Kon njàpp génn wut foofu. Nit boo ko geddee dàq ko, style am da nga koy gedd dàq ko.
Mais njàpp Sidi ko créé.
Nu ko si njàpp moo créé boppam.
Li nekk ci njàpp Sidi Diop moo ko ci
Njàpp moo créé boppam, créé feccam, créé style boppam. Déedéet, njàpp ah léegi si njàpp dafa jekki saari ñëw Sidi Diop jàngal ko fecc.
Déet.
Moo tax Sénégalais.
Déedéet, non, waaw, non, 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 non. Si njàpp moo tax gars yi gën a ràññee Sidi Diop ak Ndeye Ndiaye Banaya. Ñooñu ñoo yoroon Sidi Diop. Public bu bëri bu ñu daan leen seetaan ni njàpp moo leen daan yóbbu wala Ndeye Ndiaye Banaya.
Mais loolu Sidi moo ko def si.
Non, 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 bañ fa jógee léegi baaram fii faayaf mënatut a fees. Ticket 100 000 la ñuy jaay, 150 000 bu bëree bu bëri. Kon feesutut.
D'accord. Sidi Diop moom da ngeen ko bëgg a jàppee école boo xamante ni peut-être day jàpp ay artistes am sang ba ñu set, bàyyi ba ñu
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la, parce que Walfadjri ki ko moomoon da daan def ay journalistes di leen defar ba ñu tàggat leen ba ñu jaar fi ñu war a jaar. TFM jël ko ak CNTV ak 2STV, loolu la rek.
C'est très important, am na solo. Alors dañuy avancer ci leneen.
Dakar Live xam naa ma ngi nii, tàggat na la, defar na la, mais boo gisee tey jii ku mel ne Délégué Amar woo la fay la benn 1 million, da ngay bàyyi Dakar Live, loolu la rek, àdduna de.
D'accord. Alors ñu dem ci leneen. Gis nañu sortie bi nga xam ne Wally Seck def na ko démb. Bëri na nag question yoo xamante ni peut-être Abba laaj na ko, waxtaan nañu. Ban jàngat nga def ci sortie bi nga xam ne Wally def na ko démb?
Sortie mbégte ak tawféex, say fan sa déglu ko at ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, seen xol féex, seetaan ko ni ñu ko war a seetaanee, amul problème, amul lu ma ciy critiquer wala dara lu dul mbégte rek, contentement, parce que loolu la ñuy xaar ci artiste, loolu la ñuy xaar ci koo xam ne tey jii ñëpp dañ lay déglu, waaw.
C'est important. Takk suuf bi nga xam ne ñi ngi koy wax ci Wally Seck que ni dafa takk Jaariyatu Sow, ndax coow loolu fii ngeen ko bàyyi woon bi ngeen di dem Gambie, bi ngeen ñëwee yaakaar naa ni fekkaat ngeen ko fi. Loolu ñuy wax tey, délégué Amar, est-ce que lu am la? Parce que tamit ku mën a wax xam ne ku jege Wally Seck nga.
Waaw, xam nga Wally tey jii daa weex dunq rek. Tey ku rafet Sénégal rek ñu ne Wally takk na ko takk suuf, mais Wally di góor Yàlla, di murid saadix, di taalibe Sëñ Tuubaa, bu bëggee takk du dem waxtaan ak soxnaam ne ko damaa bëgg a takk ñaareel.
Bu ko ñemewul nag?
Non, déglu ma wax la rek. Wally amul ku muy ragal ci àddunaam. Dafa jox soxna ay dara cër, respecté ko lool. Soxna delloo ko cër boobu, mu respecté ko lool. Loolu tax mënu faa am. Waaw, Wally lu muy wuti ci beneen jigéen? Ana lu muy ragal ci takk ñaareel? Bu ko bëggoon a def di dem naan ay takk suuf, takku ñàkk fayda. Takk suuf mooy lan?
Takk ci lu yoo xam ne ñu bari duñu yëg.
Non. Non, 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 loolu waaye nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi bu Wally bu Sénégal bu benn jigéen leera ma ne jigéen bu rafet bu génnoon nii rek dem soirée Wally rek, bu delloo ñu ne Wally takk na ko takk suuf. Kon ne Wally li muy takk takk suuf bëri na. Nañ bàyyi caaxaan yooyu, loolu amut. Te et puis Wally bu takkee takk suuf moo tey sax takku ko.
Ah.
Lu ci yoon, lu seen yoon, lu seen yoon.
Artiste bi.
Waa léegi lu seen yoon, lu ci yoon nit ñi koy wax. Ñoo moom Wally, ñoo moom ndaw si moo tax takk ko. Où est le problème?
Déet, bu ko defee kay ñu bari dañ jàpp peut-être ñemewul soxna ay dara moo tax mu def ko.
Waaw, moo tay ragal soxna ay dara. Waaw, moo tay ragal soxna ay dara, jabaram la, bu ko neexee ragal ko.
D'accord, réponse bi mu
Maas Maas Dakar laa fa ngi nii ragal jabaram ba bu ko jabar ji wooyam bàyyi liggéeyam bëpp dem yoonam.
Loolu maas Maas ak waas ak Wally.
Ah. Waaw, moo tax daal Wally daal moo tay takk takk suuf, moo tay ragal soxna ay dara, moo tay def lu ko neex.
Kon da nga koy confirmer que ne am
De waxuma la déedéet, confirmé wu ma de, yéen a ko wax, man leen moo tay. Léegi lu ngeen ci man, mat leen seen bakkan.
Réponse bi mu si joxe tax na Sénégalais yu bari jàpp que ni peut-être lu am la.
Dégguma réponse bi de.
Déglu woo réponse bi.
De takk takk suuf daal bi ngeen di wax, soxna si aji, li ma leen wax dafa leer. Da ngeen ni Wally daa takk takk suuf. Kum takk takk suuf?
Jaariyatu Sow.
Waaw, moo tey si bi Yàlla na dakkan kon.
D'accord, alors ñu dem ci bal des.
Ku rafet daal ci réew mi rek ñu ne Wally takk na ko takk suuf. Ku nekk ci série yi rek wala dem soirée waay rek ñu ne Wally takk na ko takk suuf. Mais man daal vraiment, te et puis Diaspora 221 moo njëkk a bind loolu. Kooku il faut ma jox ko plainte moom. Dafa nekkul ci réew mi moo tax muy doon na bàyyi bind information yoo xam ne amu ci lu ko leer ba pare nekkul ci réew mi.
Wally weddiwut de.
Da ngaa dégg Wally wax?
Ah, weddiwut.
Question ngeen ko posé, ku ko posé question bi? Aba mi ko posé question moo la gën a xam ne ay polémique la rek.
Polémique la.
Waaw, xam na ne ay fen la di. Takk sox mooy lan? Waaye di góor Yàlla amul lu muy waaw, lan lay ragal ci àddunaam bay ba waree takk ni du ko takk te Yàlla tax.
Soxna ay dara.
Waaw, moo tax ragal ko.
C'est important. Alors
Soxna daal jàmbaar la te jigéen la. Te it mën na li muy def. Ku xool grand théâtre bi xam ne liggéey na, te loolu la ñuy xaar ci jabar. Voilà.
Bal des Faramareen gis
At ba at yéen, at ba at ngeen gis soxna nag.
Waaw.
Soxna xam nga at ba at ngeen koy gis muy de grand théâtre. Loolu la ñuy xaar ci soxna. Te bu ko neewoon di génn di lëfër lëfër yi ci mbedd yi di yor oto bu ko neex, da ngeen ko gis mu def ko.
C'est important.
Voilà.
Am na solo. Ñu dem ci bal des Faramareen bi nga xamante ni mi ngi amoon ni ki le 31 décembre bi ñu génn. Gis nañu délégué Amar yëg na ci kaw scène bi. Battre nga takkal nga fa Wally Seck montre boo xam ne moom wax nañu ne ay millions lay jar. Man nag peut-être loolu duma ci sori ndax information yi dese na ma leer. Alors bal des Faramareen ngeen daal di koy organiser bu mu nekk soirée bu am importance ci Wally Seck.
Waaw, mais xam nga soirée boobu moom, Wally da koo jox cër ba nga xam ne mooy bisam, ndax 31 décembre moom boo ko doon fay milliard di ko yóbbu feneen du dem, parce que bis la boo xam ne da koo jox sénégalais yi te amul lu dul Sénégal. Donc mbégte la pour Faramareen yi, mbégte la pour sénégalais yi, mbégte la pour fans Wally yi. Bu ma jumul, yaakaar naa ñu bëri dañoo tardé ndax embouteillage bi.
Am na ñu Duggul waaye.
Am na ñoo xam ne seeni table sax mujj ñu fa avant que ñu fa yegg si Wally dese na ay deux morceaux ndax embouteillage bi. Mais loolu lépp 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 li ko waral mooy cofeel gu nit ñi am ci Wally ak mbégte gu nit ñi am ci Wally. Ñu def ko nag ci jàmm, jeexal ko ci al bi def ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Wally def maninam defati lu ko gën a raw. Noonu yi nga xam ne nag ñoo nekk ci yeneen label yooyu di gis spectacle bi, di gis yéen Wally Seck yi, di gis style bi Wally Seck di indi, seen xol yi di dagg te duñ ci mën a dara.
Ñooy noonu Wally?
Label yooyu rek, xaw ma suba, xaw ma bëccëg.
Non Délégué, yow moom yaay créer Wally Seck ay noonu, parce que boobu ba tey gisuñu kenn ku fi wax wala ku fi génn.
Dañoo ñemee wax.
Wax leen ci Soirée bi.
Dañoo ñemee wax. Lu diirug li ñuy dem ca tournée yëpp ñu ngi nekk di mbeppeeku rek di ta di ta waaye diirug li ñuy dem ci tournée yi ñu ngi fa nekk mel ni ay bëy yu dagg.
kon bu leen tudd quand Xam nga nag yéen li ñuy wax Faaw ngeen nangu ko. Yéen Seen artistes yi ay noonu.
Amuñu woon seen jot. Waaw, d'accord, am waaw, c'est normal. Artiste da nga koy créer noonu, da nga koy créer noonu, waaw, d'accord, amul problème, maa ko créer ay noonu, seen xol yi dagg te mënuñu ci dara. Wally dem Grand Théâtre feesal ko dell ba def ko guichet fermé. Am na ñoo xam ne dugguñu ci biir soirée bi. Ñi dagg VIP ay 20 000 mënuñu dugg, ñi dagg ay 10 000 francs mënuñu dugg, ñi jënd table 1 million 500 mille mënuñu dugg.
Ndax embouteillage.
Ndax embouteillage at maanaam fees dell. Am na ñoo xam ne feesaay moo tax dugguñu. Waaw, am na ñoo xam ne feesaay moo tax dugguñu, dañoo mujj arrêté. Te ñi ci biti ñoo ëpp ñi dugg fop fop fop. Ba ci biñ tollantee dimanche Vogue bi, gis nga ko, ñu nekk ci mbedd ma moo ëpp ñu nekk ci biir Vogue. Waaw, ma ngi noonu.
C'est important.
Loolu moo am solo aji.
Solo am na solo bu baax a baax. Gis nañu li nga ko takkal, wax naa la ko sànq, muy montre boo xam ne wax nañ ne ay millions lay jar.
Waaw, montre boobu États-Unis laa ko commandé.
D'accord.
Montre boobu fii laa toog ci internet bi gis ko États-Unis, ma def ko sama commande, jënd ko. Boole ko benn jaaro, yooyu yëpp ñoo bokk fu ñu jógee. Ma jënd ko fi ma ko war a jëndee, ñu yónnee ma ko, këli ma ko, ma ñëw ci jàmm. Ma xam ne lii sama yéene la pour sama artiste, ndax mënu maa def, mënu ma ko defal leneen, mënu ma ko defal leneen. Non, lii laa am yéene pour jox ko ko cadeau jour 31 décembre. Ma dem ci kaw seen bi jox ko ko, takkal ko ko, amul polémique, yëkkati sama xaalis tamit teg ko ci. Te ba ma amoon lu ëpp loolu dama koy def. Bu Yàlla dogaloon nag ci jour boobu sax ma am caabi jet privé di avion, dama ko koy joxe jour boobu, parce que loolu laa am ci moom.
Foofu la toll ci yow.
Waaw, foofu laa toll ci man.
D'accord.
Foofu la toll ci man.
Alors ngir ñu tàggatoo, dafa am benn question boo xam ne faaw ma laaj la ko. Parce que gis nañu ku mel ni Pawlish Mbaye, sortie yi nga xam ne def na ko ci jamono yi. Mel ni wax dëgg
Waaw, man xam nga man bëgguma nga may tuddal ñi nga xam ne dem ci yeneen label yi di liggéey ci suuf. Man bëgguma nga may tuddal yooyu. Gis nga nit da ngay fidèle, gis nga nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay xam ki nga xam ne moom moo nekk soxal xoolal nga gëm ko te Yàlla rek tax. Mais di dem ci yeneen label di liggéey ci suuf, man ñi xanaa mu ñuy àndal Wally di liggéey at ci suufee yëpp xam naa leen. Ñëpp laa xam, parce que seen gëm-gëm ci Wally moo des. Man yooyu nekkuma ci de tagg kii tey su subaa ma xalab ko. Non, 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 man ciment laa, benn yoon laay tooy te raax nañ ma bu yàgg te dootuma wow. Comprendre nga fi may waxee? Tooy naa xepp fenn te dootuma wow. Gis nga, man gëwuma tey yi nga nekk naan da ngay tagg Wally sa xarit la, nangam tangam nangam nangam, ba pare dem ci yeneen label yi di dem di man dama am ay kii de. Bu ñu gaaree seen oto dama leen di seen, bu ñu dugg dama leen di seen yëpp. Te buñ dof dof loo nag vidéo yaa ngi ci man, damay vidéo yëpp a ngi ci man. Te bés ma ne la bés dina ñëw ma génn vidéo yëpp, ñiy dem ci label boobu di fayee ko 300 000 ak ay 500 000 ñu la koy jox pour ngay toog di wax ci Wally. Lépp laa xam. Te it Wally deful, xam na lépp. Man naka ngay waxee da ngaa bëgg Wally, dem ci noonu Wally mu lay may xaalis, te yow amoo kersa te Wally di lekk nga jël tooke def ko ci lekk bi. Waxu nit laa la wax, amoo kersa yi Wally di lekk nga jël tooke def ko ci lekk bi, parce que yaa ngi dem ci ki gën a bañ Wally di toogoon moom mu lay jox xaalis. Buñ ma tax a wax li ma xam dafa bëri, buñ ñu fontoo ay ñi àndal Wally duñ wax Wally dëggat nangama nangam, moom du jël du na ñëw kër Wally wax ko dëgg. Loo ko tey wax Wally dëgg ci internet lay toog naan nangama nangam. Ay xaj lañ Ay xaj lañ, dañuy mbaw nii rek, waaye ku ci jàkkaaroot gaynde gi doo mbaw.
ci internet la ko defee.
Waaw, ñoom ñëpp nag foofu laa yam.
D'accord. Ban preuve nga am que ni moom dafay liggéey ak waa Subatel?
Maa ngi nuyu waa Fajarteel, sama label bi Subatel. Bàyyi di ma wax Subatel, Subatel ñëpp ko moom. Bàyyi leen di tudd su ma toog man di wax ko Subatel. Subatel yéen ñii sax ci ngeen bokk, kenn moomul Subatel. Ah.
D'accord, mais nee na yéen ñi ànd ak Wally Seck amoo leen fitu jàkkaarloog moom wax ko dëgg, te dafa jot ngeen.
Kan la ñuy wax dëgg?
Dëgg. Pawlish.
Kan la ñuy wax dëgg?
Nee na dafa jot ngeen wax Wally Seck Waaw.
Barke Serigne Saliou mi ma yaakaar. Wally bu defoon loo xam ne lii man ma gis ko, ma xam ne lii du yoon, billaahi bu ma nammee jàkkaaroo, bu fekkee na mu maa jàkkaaroo Wally ne ko lii nga def du yoon, Yàlla naa jiitu, Yàlla naa ko jiitu àllaaxira.
D'accord.
Awma ko may ragal sama àdduna man délégué man. Amul mbindeef boo xam ne yaa ngi dund fii ma ragal la.
D'accord.
Ndax bu dee gëm-gëm naa Sëñ Tuubaa ba pare, bu dee yaakaar def naa ko ba pare. Awma lu may ragal. I don't care ni ko Balla Gaye di waxee.
D'accord.
Voilà, loolu ay waxi dof la, waxi nar sax nag sax xandang rek.
Mais diggante Wally Seck ak Pawlish Mbaye lan moo ci nekk ba diggante bi neexatul?
Xaw ma ko de. Pawlish Mbaye daal ku baax la, na nekk ci lim nekk rek.
Mais am na ñu ne dafa mënatul a gis Wally Seck ndax dafay fixé ak moom ak ay rendez-vous, mais Wally maanaam daf ko ginnaaweel, joxatu ko gëdd bi mu ko joxoon.
Ah, loolu
am sax ñoo xam ne dañ ne fi mu ne mënatul a gis Wally Seck ndax Baye Zal moo dox ci diggante boobu.
Waaw, parce que Baye Zal ak Omaro kay ñu lu jug ñu sippi leen ko moom. Lu jug rek ñu rof leen i pexe rek sippi leen ko.
Mais bu ko defee nag.
Non, nañ bàyyi yooyu waaye Baye Zal daa mën a tee.
Ku nekk xam na ni Pawlish waa ak Wally Seck dañoo jege.
Baye Zal bu bëggee Wally bu bëggee gis délégué Amar, Baye Zal bu ne ko du ko gis, Wally su taxawee ne du gis délégué Amar, kon loolu dafa mënta nekk sax aji. Baye Zal amul jotu fii di ko koñe Wally pour nit bañ koo gis wala nit bëgg koo gis. Baye Zal liggéeyam ma ngi koy doxal te nam ko war a doxalee. Omaro liggéeyam ma ngi koy doxal te nam ko war a doxalee, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pourquoi lu jug rek ñu ni waa ñu ni Amady Badiane wala ñu ni Baye Zal wala ñu ni Omaro? Nañ bàyyi yooyu caaxaan yi te dem liggéey.
Waaw, ñu bëri loolu lañ wax.
Non, dañuy wax rek, nañ bàyyi loolu waaye.
Wally Seck.
Waaw, waaye Pawlish ba muy dem kër Wally, est-ce que Baye Zal ma nga fa di liggéey?
Déedéet.
Pawlish ba muy dem di gisanteet Wally, est-ce que Baye Zal ma nga fa di liggéey? Pawlish bi muy àndal Wally di yéeg ci otoom, est-ce que Baye Zal ma nga fa woon? Nañ bàyyi caaxaan yi.
Mais lu yàq relation bi?
Non, Baye Zal mënu ka wax la nag. Gars yi nii barke Serigne Touba kenn amu ci fiti jàkkaaroo Wally naa ko bàyyil diw. Mayu leen kanam goo ko sax. Wally nee naa la du toog fu ñuy jëwee, du wax ci jàmbur, du détail ci jàmbur. Boo demee këram nii, boo demoon këram guddi gi suñ waxtaanee sëñ Bara Diouf bu fa nekkul di waxtaanee sëñ Touba, xoola ñu ngi G play.
D'accord.
Amul jot di détail ma Samba, di détail ci ma Demba. Bu mu wàcc studio enregistré li muy enregistré dem liggéey, loolu moo am solo. Te ñooñu ca loolu lañ nekk, nit ñi ñooy détail rek, di polémique rek, mais amul jot boobu sax.
Kon da nga bëgg a wax ni daal moo def li tax Wally bàyyi ko.
Kan?
Pawlish.
Man nag ak bàyyi Wally ma jàpp ak Maali man concerné ma loolu, man xawma ci lu bëri. Waaye daal li wér boor nañ bàyyi di dem ci yeneen label yi di fayeeku xaalis di yàq der Wally. Point.
Rafetlu nga li muy génn ci internet bi di ko yedd.
Ku muy yedd?
Wally.
Moom mooy yedd Wally.
Waaw.
Gisuma yedd yi de, parce que yedd yoo xam ne ka nga koy def dégluwu la moom daanaka amul sens. Yedd boo koy def ka nga koy def kii lay déglu.
Waaw. C'est important. Alors mbégte la woon délégué, ñu ngi lay sant bu baax di la remercier. Ñu bàyyi la rek nga
Jaajëf, ñu ngi lay nuyu di nuyu sa naataango yëpp, di am mbégte bu baax ci dalal bi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ñu fi ñu teewee ko ay déwéni déwén ci yeneen événement yu am solo. Yaakaar naa ñu ngi waaj le 6 pour Bercy, xaw ma noonu tudd sax, Tëngéej. Pour fu jógee ñu ngi dem Mali, ñu ngi dem Mali de, dañoo bëgg Sénégal waaye sama xel mi daa génnul ci Mali. Mali neex nag. Ah waaw, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal ñëpp àq.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di ko sant bu baax, di ko jaajëfal. Mbokk yi, yéen itam jox leen rendez-vous beneen yoon ci.